Ñu dooree ko ak Tafa Jaxate mi nga xam ne daal moom nee na amul kenn koo xam ni mën ngaa génne benn loi wala benn dossier boo xam ne dafa épinglé Mansour Faye ci Covid bi, Alaaji Mouhamadou Diouf.
Képp ku la ne Mansour Faye dañ koo topp ci force fonds force Covid des 1000 milliards, waxul dëgg. Ak ku mën a doon nag laa la, kenn topp ko dërëm te kenn mënu koo topp dërëm. Ñañu topp c'est les mooy ñi nga te ñooñu sax gis nga ñi ci ëpp. Am na ñoo xam dañ leen ne lu tax ngeen di fay ay liquide, parce que xam nga état du fay liquide. Am na ñoo xam ne dañu fay liquide, maanaam ñu ñoo xam ne dañoo liggéey dara, au lieu ñu fay leen par chèque, chèque du trésor, dañ leen a fay, dañ leen a jox xaalis. Ma am nay décharge ak lépp, mais état nanguwul loolu. Tu as exécuté un travail, indi joxe say document, ñu jox la chèque, nga dem ñu fay la au niveau du trésor. Waaye dama ne la turu Mansour Faye ci topp ko ci mbirum force Covid, ku la ko wax waxul dëgg. Sénégal yi dañu war a def effort di lire les rapports de la Cour des comptes. Suñ ko doon lire, wax ju mel noonu kenn dootu ko fi wax. Bu may wax damay wax ci loo xam en matière de détournement de deniers, Mansour Faye kenn tudd ko ci rapport force Covid. Lu ma ko je crois que d'abord dafa yokk karaw ci xar mi. Bien que je la comprends, je respecte ça.
Oui.
Mais je ne la partage pas. N'est-ce pas que loolu nit sañ na ko? C'est-à-dire je respecte li mu wax, mais par d'accord ma ak moom. Su fekkoon te ne laajoon na ma naa ko bu ci nga bu ci yéeg bu ci yàbbi. Lenn waru ci woon sax wax. Si jëmee fay ñoom toogee ñaata nit lañ jàpp ñoo xam ne dañoo bokkoon soit bokk ci Benno Bokk Yaakaar wala bokk ci APR wala ñu bokkoon ci ñoom, kenn xam nu mu toll, ndax dégg nga mu wax ci.
Non, non.
Moo tax waru ci woon wax.
Mi ngi noonu moom yi di pa boobu yi wax na daal ay wax Assane, nee na na Sénégal yi di liir li nga xam ne mooy rapport yi, waaye it daf mel ne xebet na rapport Cour des comptes bu mujj bi, nee na la ca nekk du dëgg, waaye daal Mansour Faye défendre na ko, défendre ko bu baax a baax. Ndax am nga ci preuve ci li mu wax yow?
Waaw, am na solo li mu wax si Moussa, li mu wax si Mansour Faye de, mën nañoo jàpp ni dëgg la.
Dëgg la.
Lim ni kenn topp ko dara.
Waaw. Amagul loi bu koy topp.
Waaw.
Dañu ko rek demal topp.
Waaw, loolu moom mën naa wax dëgg, te it xaj na mën na koo layal. Li nga xamante ni nag moom moo du kii, moom moo xaw a jaxasoo lim ni kenn mënu koo topp.
Waaw, loolu lañ njuumte gi.
Waaw, loolu moom njuumte la moom. Nit ki boo ne kenn topp ko lenn, ñu nekk ci penc bi nañ xam ne kat wax nga dëgg, ndax buñ ko doon topp danañ ko woolu wala ñu kii ko wala, waaye kenn wax ko dara. Kon mën nañoo jàpp ne yëguñu ni topp nañ ko ci dara. Waaye nag kenn mënu koo topp ji la ci warutoon a teg.
Ah, est-ce que dafa am ay firnde yu
Non, ku ma même man mi sax mën nañ maa topp.
Ci Covid bi?
Non, pas Covid, topp rek. Waaye boo nee diw kenn mënu koo topp, Covid bi sax mën nañ maa jekk-jekk woo ma laaj ma ci dara. Ndax ab Sénégalais laa nekk ci réew mi.
Dañ koy encaissé woon. Yow.
Covid bi. Ñoo jotuma am, amul lenn.
Waaye defoon nga demande?
Non, defuma woon demande. Ah non, dugg nañ sama kër. Jël nañ suñu carte d'identité yëpp ak suñu numéro téléphone.
Touba wala fii?
Touba. Waaye nag ba tey woowuñu ñu, waaye sant Yàlla. Waaye
seen numéro téléphone waa kër yi baa duñ ko gis ci Cour des comptes.
Waaw, moo tax ma ni mën nañ maa woo. Waaw, bu ma woowee moom dana ñëw leeral. Nañ leeral naa ñu ne joxuñu ñu tus.
téléphone bi
Léegi nag kon bum ni kenn mënu koo topp. Mën naa nekk, mën nañ koo topp laaj ko, bu fekkee indi na ci ay preuve amul problème, bu fekkee kiiwut, waaye daal kenn mënu ko topp ji daal moo ci problème. Mais nag li mu wax ni kenn topp ko moom mën naa nekk moom.
D'accord.
Di ko wax ne ko ne ma booleeg.
Jàppoo ni teel na. Lii muy def teel na. Maanaam teel a engagé dossier boo xam ne
liggéey bi heure bi la war a tàmbali. Maanaam ma xamul lu tax man boole wuñ ko ak man sax, Mansour Faye.
Boole wuñ ko ak man mooy la yow avocat nga. Da nga am avocat nga.
Ah, avocat de, avocat yi de léegi.
Yow li nga wax ni erreur bu rëy la. Ah, lu tax Mansour boole wuñ ko ak yow? Yow avocat nga.
De lu mu booleeg man pour lan?
Yow yaa ni affaire yi dafay yeex. Waroon naa tàmbali bu yàgg. Waaw, nga ne nañ ko booleeg man.
Waaw, pour lan? Boole koog man pour lan?
Yow lu ñu lay booleeg Mansour?
Voilà.
Loo ko mën a defal?
Loolu nga war a laaj.
Loo koy defal?
Ma conseil ko.
Conseil.
Waaw, ni ko bul indi benn problème.
Léegi yow Yow conseil ko, conseil ko fii direct.
bul xeex, bul wàcc ci mbedd mi. Waaw, Mansour Faye, bu fekkee ni yoon soxla na la, bul wàcc ci mbedd mi, bul woo militant yi, bul def dara, demal nga diglu leen, bu la laajee nga tontu leen. Lii rek la joxe hélas.
Bu wàcc ci mbedd ku muy wàcc?
Wàcc gars yi, militant yi. Yëngal dëkk bi.
Mansour da ngaa mas a gis mu mobiliser 10 nit?
Waaw, musu Ah,
bu ba muy woote ceeb ba. Mansour de bi ma masee gis mu dajale nit mooy ba muy joxe ceeb.
Déedéet, dajale man ndar fii ñu yore mbalit mi woo nañ ma fi, buñ leen fayut la fa dajale woon ëpp na, bari nañ.
Waaw, boobu dañ leen a fayut.
Waaw.
Waaw, mais dama ne Mansour toog rek woote, maanaam ni kaay leen ngeen woote, mu woote dajale 10 nit. Ah, man de mosuma koo gis, xëy na du ma ne amul de, waaye mosuma koo gis.
Waaw, joxe hélas.
Du ma wax ne amul de.
Joxe hélas.
Ok. Yogo.
Waaw.
Mansour de demal ñibbi lañ ko wax. Te xaar ñu. Tafa Jaxate takk na rajo yi moom di laaj naan lim kenn mënta indi fenn fuñ ko kii, ku ko wax waxoo dëgg.
Waaw, Tafa Jaxate de dañ ne ko jógal rek mu jóg.
Jógal.
Bul fàtte ni Marème Faye la doon liggéeyal fan yee passé, Marème Faye jóg na.
Moo tax xam naa dana ko jógal mu jóg. Mais bi mu jógee tamit waroon naa xam yëf yi balaa muy wax.
Waaw, dëgg la.
Mais boo ko déggee mu ñëw ne mel ni dañ ñun dañoo wax ne Mansour dañ koo topp. Dégg gum nga état bi wax loolu?
Déedéet.
Léegi lu tax mu ñuy joxe naan ci mbirum Covid ak lii ak laak lële? Wala moom mbedd mi la topp? Buñ nee la jógal tamit nga war a ñëw ne da nga indi ay xibaar. Bul topp mbedd mi. Comprendre nga?
Waay.
Moom mbaa xam nga fi mu toll nii ñoom saa yu ñu génnee rek nga gis ni booy yi la ñuy tontonteel.
Booy.
Waaw. Maanaam tontonte wu ñoog état.
Kilifa yi, waaw.
Maanaam booy yi nekk ci internet bi di joxoñ rapport yeeg naan ceeb beeg yii ak yooyu, ñooñu la ñuy tontonteel. Moussa Diakhaté léegi ci classe googu la nekk, foofu la nekk.
Tontuwul parti bi. Wala état bi.
Nu mu toppee Parti? Dégg nga parti bi kenn ne lii lañ toppee Mansour Faye. Mu ñëw naan ku ne ku ko wax waxoo dëgg. Loolu xale yee ko wax de.
Ko ni topp nañ.
Te xale yi sax daanaka waxuñu. Dañuy wane ay vidéo rek.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Maanaam moom xale yi dañ ko ba wax ci pax mi rek mu jaar ci mbedd may dem. Naan ku ko wax lii moom ku ko waxoo dëgg.
Wax nga dëgg de.
Kan lay wax waxoo dëgg?
Xulootu xuloo kenn.
Kenn topp kenn waxul ne rapport yi lii lañ ko toppee wala lii ak lii, kenn waxagul dara. Ñu ngi ci ay enquête. Dañ na ko sëñ bi toogandil, mënoo koo génn réew mi. Yaa ngi dégg?
Waay.
Moom kay bu toogoon, bu doonoon gentleman toog comme que yëgoon na ni ñu ngi koy topp, waaye yëg ni ñu ngi lay topp rek nga bëgg a yoxosu. Gars yi ne la toogandil.
Nga bëgg wutaat beneen yoon.
Nga wutaat beneen yoon, ñu ne la sëñ bi demal toog, mbay demal toog, léegi Mansour demal toog lañu war a.
Wax dëgg de. Mansour kay def mel ni
Mais quand même Waaw quand même waaw ñu lay kii boo jëwee ñu dëpp la ne la demal toog fële.
parce que dignité bi waroon a àndal mooy mag waroo nangu ñu lay dëpp photo.
Ah kenn waxu ko ne ko dañu laa topp ci lii wala dañu laa topp ci la, kenn waxu ko, kenn déggu ko ci lenn. Mansour Faye amagul lenn loo xam ne wax na. Moo tax avocat Farba bi met du ndoy maandu bi mu wax da man xaw ma lu ñu koy toppee.
Waaw.
Loolu mooy maandu.
Waaye ah dafa maandu.
Comprendre ah loolu maandu de la. Bi mu xamul déet xamagul luñ koy toppee moom mu ñëw wax ne xaw ma lu mu koy toppee.
Sab avocat en tant que avocat nga ne xaw ma lu ñu koy topp. Non non non, alaaj rek avocat sab avocat avocat ba war naa xam.
Waaw xamul luñ koy toppee. Xamu ko, xamu ko. Yaa ngi dégg? Xamu ko. Léegi buñ ñëwee ci li Assane wax ne nañ ko woo, nga naan ko luñ lay doye. Léegi loolu moo am. Nit ñi léegi dañuy jël ñii daanaka gars yi taxawaay boobu la ñuy taxaw, dañuy taxaw di layal. Assane mbedd moom la dugal. Gars yi nga xam ne dañuy jël ay dossier dem di ko toogee ci plateau yi.
Assane mi daa attan, Assane daa attan dossier Mansour bi, Mansour
Non non, dem di ko toogee ci plateau yi. Maa mooy mu yàqu. Assane mën na ci dara di yàqu dossier, yàq dossier, yàq jaxase.
yàqeli.
Li ci ñii di def Assane na leen ko daal.
Ah yow it yaa ngi jaay Assane de.
Wóor na Yàlla mën na ko, mën na leen a manipuler. Bu dee manipuler rek ñii li ñuy def nii.
Waaye Alaaji ku la waaye.
Yow ñii dañoo yeewu. Ñii nekk ci plateau yi nii. Te puis ñoom da xoolal ñoom dañ naan fàng defe ne làqatu rek. C'est que man loolu booba def reetaan ci chroniqueur yi toog ci télé yi ne ñi ngi défendre, ne ñi ngi défendre Mansour Faye wala ñi ngi défendre jël ay dossier ñëw toog di làqatu nag.
Assane yóbbu saay ci yoon jot na. Te yaakaar ñun gisuñu leen.
Te nag dem ñu dem ba ci ba naan mosuñoo gisee sax. Xëy na soxlaa gisee bu ngeen gisee teg sëfoor sax baax na ngeen naan mosuñoo gisee.
Waaw, wax nga dëgg de. Gars yi de dañ lay feneen lañ lay kar sax.
Léegi defe nañ ni mosuñoo gisee mooy man ak waa ji du ñu jokkoo quoi.
Waaw. Am na ku ma
Defe nañ ni ñun nit ñi dañuy nelaw, ñun gis nañ yëpp li Assane di par exemple Assane da koy def naturellement daal di ci draye daal de ubbi benn kii nama woo.
waaw.
Mais nama woo boobu Assane di def noonu di comédie, am na ñoo xam ni dossier yi ñuy ubbi léeg-léeg ñu dal ci kaw nit fekk nama woo la.
Na ma waaw. Waaw, si si.
Comprendre ñi ngi lijjantiku.
Dëgg la. Dëgg la.
Man bu nguur gi gaawut xaalis bi chroniqueur dinañ ko lekk.
Sant Yàlla rek.
Dinañ ko lekk. Tey Alaaji tey foofu nga génn.
Wóor na Yàlla buñ gaawut chroniqueur lekk xaalis bi.
Bëgg dëgg de.
Parce que ñi ngi làqarti ko.
Ñi ngi bëgg a rey gaa yi de barke Alxuraan.
Ñi ngi lay gaay yaa ngi joxe rek. Chroniqueur toog naan way way dañuy sóob gëmuñu dara ci li ñuy wax. Ku jeexal ñu bala fa.
Bu nguur gi yeexee ñu lekk xaalis.
Bu ñu yeex ñuy lekk xaalis bi ci loolu lañ ne. Billaay ci lañ ne. Balaa may dee dañuy toog ci kii nag mel ni comme si nit ñi xamuñu li ñuy def quoi.
Xamuñu ne ab jaaykatu caaf sax mën na laa jox xaalis bi.
Yaa ngi dégg Assane yi muy wax ni yëpp di ko delloo ci boppam day feeñal gaay yi.
Waaw, xam naa, waaw waaw waaw.
Yaa ngi dégg mais da koy delloo ci boppam pour mbalak.
Waaw, si si.
Nañ ma woo. Xam na ni gaa yaa ngi woote.
Nañ ma woo. Waaw. Waaw, nañ ma woo moom fu mu amee rek am na ñu ñu woo.
Non non, xam na ni gaa yaa ngi woote. Loolu lay buggulee ne delloo sa tudd ki mais xam na yëf yi.
Waaw.
Nañ ma woo ma lijjanti ci dara. Nañ ma woo lii maa ci man dara. Xam na ni gars yi noonu la ñuy doxee fi mu toll nii billaay.
Ok, dëgg la.
Chroniqueur yi ngay gis nii ñëpp noonu la genn wàll gépp son yi noonu la ñuy doxee. Dañuy làqar ci ko rek.
Waaw, mais li ci gën a garaaw de mooy bu yeexee, bu état bi yeexee, gaa yi lekk xaalis.
Bu ñuy leex ñu koy lekk. Chroniqueur yaa ngi sañse, ñu ngi jaagar jaagar yi di kii, yaa ngi dégg, ba noppi nag ñëw toog di leen demal rek.
Ah, barke Alxuraan.
C'est extraordinaire.
Non, dafa doy bu ñuy wax nag dañuy mel ni kuy wax dëgg nag.
Mais nag du chroniqueur yi opposition bi kese de. Du chroniqueur yi opposition bi kese de.
Non, non, ma ne la fépp la ne man xam nga wax naa la ko l'autre jour.
Chroniqueur yëpp rek. Waaw, yëpp rek. Waaw, xam nga buñ joxoñee du kii chroniqueur yëpp la wax, ñun ñëpp la wax.
Non non daal, c'est que dafa am chroniqueur yi daan yi mës a nekk ak ñoom, prix yi seerut.
E
Ñooñu xam na.
Waaw,
Ñooñu ñi àndoon ak ñoom, ñooñu xas
ah, ñu nekk ak ñoom.
ñu ànd ak
ba am ñooñu prix yi seerut, mais fa ñuy pêché ji bu ñu amee chroniqueur boo xam ne bii
ñu ànd ak ñoom
Ah, doon defar projet bi.
dafa nekk mbubbu projet bi
farut ak ñoom.
Ah, day cher.
boobu day duun.
Ah, boobay gën a cher bële.
Waaw, yooyu ku ci nekk da ciy jéem a wut kenn rek. Yaa ngi dégg, parce que day cher. Chroniqueur projet bi yëpp pour nga am ko dafay cher.
Même ñooñu dañuy làqat des fois de.
Moo tax may wax chaque jour, wax naa ko ci vidéo bële passé, mooy weekend bee passé, nee naa il faut que patriote yi gën a vigilant di déglu seeni chroniqueur, parce que mën nañu monnaie ji te doo ko yëg, te boo ko yëgut ci moment boobu rek mën na yàq lu bari.
Waaw. Waaw, dëgg la, doo ko yëg, waaw.
Il faut que ngeen di poser waat ay questions ci seeni réaction, seeni xalaat yeeg seen gis-gis yi ñuy wax, parce que am na ci gis-gis yoo xam ne du seen gis-gis, mais gis-gisu kañuy kiiwal la.
Ouais.
Te gars yi dañoo yor xaalis. Li kii waxoon chaque jour il faut di ko rappeler. Waa lii li mu waxoon daal di ne ñu yor ay milliards, opposants yu milliardaires, c'est vrai, li ñu mën dafa bari.
Kan opposé.
Waaw.
Alaaj sa xorom la de. Maanaam alaaj sànq li nga wax dafa xorom rek, caaxaanu de. Maanaam nguur gi bu ngeen gaaw ñi nañ la xaalis
Chroniqueur yaa ngi lekk.
moom dafa mel am na certitude que moom gaa yor nañ xaalis.
Billaay ñu ngi lekk, wóor na Yàlla. Billaay. Sooy bu xam naa bu baax li ma la wax.
Gars yi de fexe nañ ba gis journal yi moom.
Sooy bu
Ma ne ginnaaw gis nañ journal yi de moom chroniqueur yi de lañ gisutoon.
Non, danañ leen gis, ñëpp la ñuy gis.
Hélas de xanaa mu leen gis ñun di xam na gis
Journal yi moom dañoo teel ne fàng.
Ah, kon ñii ñoo gën a cher, kon ku doon défendre
journal yi moom
Non, chroniqueur yi gën a seer journal.
projet bi yaa gën a cher.
Kon ñi daan defar pro ñoo ñële moom déjà ak yi la.
Xam nañu leen quoi,
Waaw, xam nañ leen quoi, comprendre,
xam nañ.
xam nañ fi ñu mën a yem, mënatuñoo convaincre kenn.
xam nañ fi ñuy dóor. Te et puis bon, mënuñoo comme que ñoom dañ daan dóor di dóor ba nguur ga ñu fuqar ci ko réussiruñ, ñii ñuy réussir, ñii dañuy am prix bu baax.
D'accord.
Ñoo gën a lool, ñoo gën a seer.
Lii de Sadio képp ko ñu weewal sa xam nga moom daa am mbalaanu kiiraay, day làqatu de, am na mbalaan moom mu ko yiir ni waa assemblée amee mbalaan.
Waaw, man gars yi ba duñu ma wax dara ne ma yow yaa ngi jiite chroniqueur yi toog ak kenn muy dal ci kaw chroniqueur yi.
Moom laa lay wax de, dalal ci kawam.
Wax nga dëgg de, wax dëgg Yàlla. Moom hélas bu ñu waxaat yi de.
Ah, kii de mooy la naar ba defoon, ñu door ko bu ne ba këram daan tëj bu ne ak yow.
Waaw, bu ñu waxaat yi de.
Yow saa wat sa kaw nappaaje la maasale la jàll. Mu naa pour ñu waxaat lii.
Mais damaa yaakaar yenn chroniqueur yeeg lay wax, damaa yaakaar yenn chroniqueur yeeg lay wax. Ndekete ñoom ndekete chroniqueur yëpp lay waxal, ñu wax ñu
Non, saay maasale saa jaar seen kaw ba jàll.
De waxul ñëpp de, am na ci
bàyyi ñu xel.
Non, waxul yëpp de.
ñoo xam ne waxuma ñëpp.
Nee na ñëpp ñu bàyyi ñu xel li ñuy wax. Ñoom ñuy
Non, nañ
Non, waxul ñëpp,
diglu.
il faut ñu bàyyi xel gars yi,
Da
waxul ñëpp.
il faut ñu bàyyi xel ñëpp.
ngeen dañuy chroniqueur yi diglu leen li ñuy wax. Ngeen di si bàyyi xel ak di si poser question.
Am na yoo xam nag boo leen dee déglu dañuy mel ni gars yi xamuñu leen, te man nuñ def ba xam ne gars yi xamuñu leen, te dañoo sérieux nag, wane ni projet bi la ñuy défendre.
Ah, dañuy sérieux te fekk ne barki Rasulaay ay
Waaw.
Waaw, dañuy défendre procès bi, waaye léeg-léeg nga dem jël dara defaat sa poche delluwaat sa poche wàññiwul dara.
caaxaankat. Gis nga nag fi mu doon nag li ñu sa ma wax la leen saa yoo waxee ne gis ne dinañ commencé ne dossiers yi dafa tàng.
Loolu ne ah.
Non, temps yi saa yi dafay moom dafa mel ni gars yi commencé daal, dafa mel ni gars yi ñu ngi xanaa xam nga signal bi ñuy def ni non saa dossiers yi moom temps yi moom du kii quoi, parce que
Am na ñuy nettali, dañu am na koy nettali.
Waaye tegal foofu.
gars yi ñu ngi ñuy bàyyi xel.
Waaw.
Waaye tegal ma baal ba alxames naa def plateau sàngam. De baax na si de affaire yi di Yàlla bari na sutura, Yàlla nañu Yàlla sàng sutura rek.
Jërëjëf. Ndeysaan.
Amin,
Chroniqueur yëpp yal na Yàlla sàng sutura.
Amin, amin,
amin.
Waaw, waaye buñ dem kër kenn daal te it buñ signé dara.
bokk incha allah.
Waaw, ku mën a yónni nit.
Waaw, mais boo muccee ci dem ci kër, mucc ci signé, doo mucc ci enregistrement ak photo.
Non, lii yëpp mën nga see mucc.
Ah, xam nga li saa wax dafa am solo, maanaam diw mosuma koo gis, gars yi doo leen gis.
Waaw
Gars yi mën nañ laa kar ca yoonu géej ga, mën nañ laa kar ca APS ba.
waaw déet. Moom kay mën nañ laa tase rek, mën ngaa tëdd ba guddi.
Waaw, nuyoo la ko.
Ñu wala téléphone ne fa ne nii nga ne sama chauffeur nga bërëb sàng, nga sol sab jàllaa bi gaaw gaaw génn dem tase chauffeur ba mu jox la nga daal dawaat ñëw tëdd jàppoo ko.
Yàlla waa léegi kooku chauffeur bi nga yaakaar am ku ne ci biir oto bi kii la.
Ah déedéet, ak garaaw moo xam. Yow jàllaa bi ngay sol di gaa yi jàllaa bi la ñuy sol guddi gi takk sa masque ñëw.
Yow ah, xam nga saa njóogu àgguloon fii ci chroniqueur léegi yow yaa kon yaa leeral lii kon.
Day wàcce weeru oto bi rek, day wàcce weer bi rek jox la nga ne ko merci dem sa yoon.
De damaa yaakaar rek.
Fii moom saa jóg àggu fi.
Non, dama ne normalement.
De moom seen seefa wax.
Xam nga.
Seen kilifaay wax.
Non, xam nga vidéo tey jii bu fekkoon ne teg nañ fi vidéo victime di net, ñu ne ab chroniqueur a ngi nii, man ma ko xoolee naa ne kii nuñ mën a xamee ni diw la, kii masque la takk, sol na jàllaa bi.
Non, Alaaji nag fii Mais fii moom saa jóg àgg wu fi.
Noo mën a xamee ni kii diw la?
Na ma waxoon ci appel vidéo yi noonu la doxalee, dégg ko li ma nee na boo takkee masque noo ko mën a xamee.
Ku takk masque sol jàllaa bi ñëw, ñu ab chauffeur jox ko am la mu def ci poosam dem yoon.
Mais yow tey Man exemple tey man xàmme naa say mbagg, xàmme saw doxin.
nga bëgg ni diwa.
Yow tey boo soloon jàllaa bi.
Waaye yow Mais yow bu ma ne woon fàngit, yow boo ma mënta seetal doo ma takkal.
Non, man exemple laa waxee ni exemple yow même boo muuroo ba ne malaj, am na koo xam ne sa doxin xam na.
Waaw, xam naa ko, mais ñëpp xàmme Non, xam nga am na ñoo xam ne mosuñu maa gis ma sol jàllaa bi dox.
Yow.
Waaw.
Ah, kon loolu itam kii la.
Waaw, loolu da ngay kii. Am ñoo xam ne mosuñu maa gis ma sol Ma sol jàllaa bi dox.
Yaa ngi wane ay technique di wax. Est-ce que
Loolu Yàlla bari na sutura, Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp rek.
Non, yow moom.
Na man moom.
Yow moom demoo fenn.
Ah, wóorul de.
Lii de kenn mus koo gis.
Mais sol gant rek.
Képp daal koo xam ne tey na nga réew mi ndax sa poos.
Macha Allah.
Waaw.
Yàlla na la Yàlla weer.
Yàlla na la Yàlla weer ci penc bi.
De ñaanal leen rek nag.
Déedéet, ku tay la réew mi ngir sa poos.
Ñaan la di. Ku tay la réew mi ngir sa poos, yàlla na la Yàlla weer ci penc
Maanaam yow maanaam ngay encaissé ngir sa poos.
Déedéet, nit ku nekk si caaxaan ni la sama caaxaan yi loo si xam nga ne ko nekkoo si caaxaan, defal nii nekkoo si caaxaan, boo deful nii rek yaa ngi ci caaxaan yi métti.
Mais lim lay jox xaalisu réew mi la, li saa wax naan bu ngeen xaalis Ah.
Ah, xaalis lu mu war a delloo la. Da ko war a delloo. Ah, loola est-ce que moomu ko? Ah, ñu nekk naa ko ma jox xaalis ma boole la.
Jërëjëf. Waaw, mais continue mii naan ma soo bu delloo sañ si Sonko bi moom lu ko dal. Continue gis naa la dafa laa faale wut. Sonko ci boppam moo war a delloo sañ sa jàmbur. Waaw, Ousmane Sonko.
Daa mel ne yaa ko njëkk a am dem.
Ah, maa ko njëkk a am.
Tey lu mu sañse tey lu mel ni la sañse de. Ma Waaw.
Bilaay.
Saa lu mel ni la sañse de. Ma ngi sa programme.
Loolu Combat bàyyi naa ko ci madame Sonko. Incha Allah.